Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Macky Sall, li muy def Sénégal nii instant bi, c'est gravissime et c'est très dangereux. Mu ngi def rek, kenn waxu ko dara, ñëpp di ko seetaan. Billahi wallahi watallahi, gis nga li muy def nii, risque bu ci nekk moom mënu ko mesurer, mais seytaane mu ngi koy jay. Ñi ko war a wax dëgg Sénégal waxuñ ko dëgg, ñu ngi koy jay naan ko yaa fi ne, ñii di ko ñaanal, di ko taggal ay maamam, mu jàpp ne moom moo ci nekk te nekkul ci dara lu dul ay tooñ. Inna Allaha la yahdi xawma zalimin. Loolu je ne cesserai jamais de le répéter. Wallahu la yahdi xawma zalimin. Yàlla du jubal mukk ñooñu tooñkat. Seytaane laxasu na la, seytaane man na la. Lépp loo xamante ni diine daf koy tere ci tooñ, ci xañ nit ki àq ak yelleefam, yaa ngi koy teg sa ay nawle sénégalais. Waaye gis nga, am na réew yu bari yu nekk ci Afrique te tàkk am guerre. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla bu ñu àgg foofu. Li Macky Sall di def nii, loolu moo ko indi, mooy injustice bu métti bii nga xam ne mu ngi koy teg nit ñi. Ay nit yu dëkk ci dëkk am ay droit, ngay utiliser ay forces de l'ordre, di utiliser la justice, di leen xañ seen ay droit. Président Ousmane Sonko nekk sénégalais, nekk borom mbooloo comme ni Macky Sall nekkee borom mbooloo, nekk borom mbooloo comme ni sëriñ si nekkee borom mbooloo. Te mbooloo yooyu tey topp président Ousmane Sonko, topp Macky Sall, topp yenn sëriñ si ak bépp célébrité bu nekk Sénégal. Mais ñooñu, c'est des Sénégalais, on doit les respecter. Sénégalais yi nga xamante ni dañoo gis seen bopp ci président Ousmane Sonko, bëgg ko te Yàlla tax, mais ñooñu dañ leen a war a jox cër, respecter leen, parce que dañoo gis nit choisir ko, bëgg ko. Dañoo war a respecter sénégalais yooyu noonu, ba pare respecter ki nga xam ne moom lañ bëgg, muy président Ousmane Sonko, jox ko cëram, jox ko gëddam, jox ko wàccuwaayam. Mais chaque jour ñu ngi koy provoquer, di xool lu koy toroxal, di ko tooñ, di jàpp ay nitam, di leen persécuter, di leen tëj ci kaso yi. Su waree génn di def doxantoom, ñu yebal force de l'ordre yi, ñu ñëw di ko perturber, di dóor ay grenades lacrymogènes ci kaw nit ñi. Mais dans quel pays sommes-nous? Te waa kër Macky Sall yi, heure bu leen neexee ñu def seen manifestation, heure bu leen neexee ñu génn ci mbedd Ndakaaru yi di dox seen ay soxla, def seen ay convoi, te kenn du leen def dara. Mais président Ousmane Sonko bu ootee manifestation mook ay nitam, Antoine Diome au préfet ba na ko bul autoriser manifestation bi. Te manifestation, c'est un droit constitutionnel, ci constitution bi la nekk. Sénégalais bu nekk da nga am droit nga manifester wu, moo xam lu neex la wala lu naqari la, mais da nga koy yëgal ki nga xam ne moom mooy autorité administrative bi muy préfet. Yëgal rek lañ la wax, mu encadré ko. Mais Macky Sall bi mu fi toogee ba léegi dafay interdire ay manifestation wu opposition bi, rawatina ak le président Ousmane Sonko. Ban droit la Macky Sall am bay interdire ay manifestation te ay nitam heure bu leen neexee ñu manifester, heure bu leen neexee organiser meeting? Gis ngeen lii, ça ne peut pas continuer. Injustice bii ñuy teg ci kaw président Ousmane Sonko te mu nekk borom mbooloo, bés bu nit ñi fippoo, billahi wallahi watallahi du baax. Te Macky Sall nitu fitna la, nitu seytaane la, nitu safara la, ku Yàlla rëbb la, nit ku xaraam la, nit ku bon la.
Te Yàlla na ko Yàlla alak, Yàlla na ko Yàlla toroxal moog ñi mu àndal, parce que fàtt nañ Sénégalais yi, sonal nañ Sénégalais yi, mënuñoo may Sénégalais yi jàmm. Chaque jour Sénégalais yi ñu ngi tiit, jàpp na dëkk bi war na mën a tàkk. Ci lan? Ci nit koo xam ne da nga soxla woon réew mi en 2012, Abdoulaye Wade may la jàmm, bàyyi la nga créer sa parti, bàyyi la nga participer ci élection yi, nga gañe ko. Bi nga ko gañee, mu jël téléphone am oo la, ñu jox la benn réew boo xam ne nii réew bu stable la, fal la démocratiquement, may la jàmm, nga war a def ñaari mandat, sa ñaari mandat bi di waaj a jeex, nga ne yow doo bàyyi. Sénégalais yi gis keneen ne kii lañ bëgg, te bu élection ñëwee moom la ñuy fal, nga ne leen kii du fi faloo, nara xañ Sénégalais yi ki nga xam ne moom lañ bëgg. Te yow bi la Sénégalais yi bëggee, Ablaye Wade xañu la Sénégalais yi. Ablaye Wade dafa bàyyi Sénégalais yi ñu exprimer wu. Bi ngeen waxee sax ne Ousmane Ngom di fi organiser élection, Ablaye Wade dafa indi Cheikh Gueye, def ko directeur des élections, mu organiser élection yu libre, yu am transparence, ñëpp bokk. Y avait 12 candidats. May la jàmm. Yow, démocratie ak république moo tax tey nga mën a dégg monsieur le président de la république. Mais nit ku ñàkk ngor nga, Macky Sall. Macky Sall, yenn yi gor daf ko war di jomb. Macky Sall, jaar-jaar bi nga am te c'était pas évident, dangaa war a sant Yàlla, Macky Sall. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Santal Yàlla lillahi wa rasuli te nga nekk gor. Macky Sall, nekk nga directeur général Petrosen, nekk ministre des mines, ministre de l'intérieur, premier ministre, président de l'Assemblée nationale, ñëw nekk président de la république. Maire sax nekk nga ko, muy maire Fatick. Waa yow doo sant Yàlla lillahi wa rasuli? Yow boo nekkoon président un mois rek, président de transition, dangaa war a sant Yàlla. Waxu malaak bi nga ñëwee def 7 ans, nar a defaat 5 ans, muy 12 ans. Mais loolu doy na. Nit dund na ba dee te nekkul sax chef de quartier. Macky Sall, ngir Yàlla, sa ay mbokk nañ wax ak yow. Macky Sall, mayel Sénégalais yi jàmm. Macky Sall, réew bu stable lañ la joxoon, delloo ñu réew boo xamante nii noonu la mel. Macky Sall, réew bu am démocratie lañ la joxoon, delloo ñu suñu réew démocratiquement, lillahi wa rasuli. Réew mi ngay bëgg a taal nii, bés bu tàkkee ci sa kaw lay taal tàkk. Yaa ngi ñi nga àndal, yaa ngi formé sa ay xale, jël leen def leen ay ministre. Ku xamadi kooku noonu di Pape Malick Ndour, nga xam ne dafa xamadi ba yàqu, moog Mame Mbaye Niang ak ñeneen ak ñeneen, nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci télévision yi, di saaga nit ñi, di menacer nit ñi, di jaay xamadi ak réew, mel ni ñoo gën Sénégalais yi. Li ngeen di woo Sénégalais yi, bés bu leen ci Sénégalais yi wuyu see, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Bëgg leen jàmm, yërëm leen Sénégalais yi, bëgg leen Sénégal. Da ngeen a soxla woon Sénégal, ñu jox leen ko ci jàmm, delloo leen suñu réew ci jàmm. Sénégalais yi xool ki leen neex ñu tànn ko. Lan mooy ndey Ousmane Sonko di doxantu dem ci ay maire yoo xamante ni maire Pastef lañ, di leen nemmeeku, di waxtaan ak ñoom en tant que maire Ziguinchor? Mu dem Parcelle, nit ñi génn spontanément. Loolu Yàlla moo ko ko may. Zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Diwa ngi nee di dem, Yàlla moo koy def ci jaamam, moom loolu mënu ci dara. Mu dem Parcelle seeti Djamil Sané, nit ñi topp ko. Mu jógee fa dem Colobane démb, nit ñi topp ko. Mu war a dem tey Padois, ñu yónni ay policiers. Te loolu Antoine Diome rek moo koy def. Loolu commissaire yi sax duñ ko def, duñ jël seen propre initiative di ko def. Moom mooy seetaan ba pare joxe ay instructions pour ñu perturber Ousmane Sonko. Mais Antoine Diome, Ousmane Sonko du sa moroom, du sa moroomu bàyyi. Joxal Ousmane Sonko cër. Jox Ousmane Sonko cër mooy jox Sénégalais yi cër, parce que sa ay nawle Sénégalais, des milliers de Sénégalais ñoo ko topp, am ci moom yaakaar. Kon kooku du sa moroom, du sa moroomu bàyyi.
Ba ngay yónni ay policiers ñuy ñëw naan dañ koy dóor ay grenade lacrymogène. Ousmane Sonko kilifa la. Respecté leen Ousmane Sonko, jox ko wàccuwaayam, jox ko cëram. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci nit. Ousmane Sonko Yàlla moo ko yëkkati. Yéen mënu leen kaa suufeel, da ngeen cee tuuti. Ñu dem di dóor ay grenade lacrymogène Patte d'Oie. Mais lan mooy problème bi? Dem seeti maire Maïmouna Dièye, génn nit ñi topp ko, moom lan la ci man? Manu ci dara. Jéem ngeen ko sonal, def ngeen ay pexe ba sonn pour nit ñi bañ ko topp, nit ñi di ko gën a topp, nit ñi di ko gën a bëgg. Sosal ngeen ko, jiiñ ko fi ay viol, nit ñi di ko gën a bëgg. Fenal ngeen ko, jiiñ ko rebelle, nit ñi di ko gën a bëgg. Jiiñ ngeen ko fi salafiste, nit ñi di ko gën a bëgg. Lu nekk jiiñ ngeen ko ko fi. Terewul sénégalais yi ne Ousmane Sonko lañ bëgg. Mais du ngeen noppal seen bopp. Noppal leen seen bopp. Xoolal meetingu Mbàkke bi nii. Lan moo tax ñu ne dañ koy tere? Mais waa Mbàkke am droit organiser seen manifestation na président Ousmane Sonko daf fay ñëw. Mais lan mooy ndeyu préfet bi naan day interdire manifestation bi? Man loolu laay laajte ba tey. Ban droit la am bay interdire manifestation? Ba tey Antoine Diome moo koy owaat wax ko na ko interdire ko, comme ni mu ko doon owee ci élection locale yi, di ko wax mu invalider liste Yewwi Askan Wi yi nekk ci région yi. Yéen, vous n'êtes pas élégant. Élégance politique amu leen ko, du ngeen ay gor, ay jaam ngeen. Ñàkk ngeen ngor, may leen Sénégalais yi jàmm. Meetingu Mbàkke bi dañoo xam ne tey day gën a fees meetingu Kër Massar bi, ndax Kër Massar dafa amoon réussite. Léegi nag ñu soxor, jaloux, parce que bëgguñu Ousmane Sonko di am succès ci seen kanam. Parce que Ousmane Sonko fu mu dem, il draine des foules. Loolu lañ ko iñaanee, parce que communauté internationale beeg ñëpp dañ koy gis, xam ne Ousmane Sonko nekkatul phénomène, mais c'est une réalité. Ousmane Sonko, c'est une réalité politique. Loolu on doit le savoir, dañ ko war a xam. Macky Sall, li ngay def nii, wallahi mënta sotti. Peuple bi ñoo la ëpp doole foofu, yàgg sa ay gendarme ak sa ay policier ak sa ay juge yu nangu nga leen di manipuler. Le peuple est souverain. Peuple bi bu ñu décider pour jël Ousmane Sonko def ko président de la République, billahi wallahi watallahi mënoo ci dara. Te wax dëgg Yàlla, ku ñàkk ngor nga, Macky Sall. Sénégalais yi teral nañ la, nga waroon loon delloo teraanga gi, mais nga leen di indil ay jafe-jafe ak ay problème. Ñu jël suñu réew jox la ko, jox la doole, nga jël doole ji ne danga ñu koy xeexee. Ku ñàkk ngor nga. Waaye feek deewagoo, billahi wallahi watallahi di nga ko gis. Ndax la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla danga koy sant mu dolli la, mais boo ko santut wallahi dalay toroxal soo ko weddee. Te yow li ngay def nii weddi Yàlla la, parce que Yàlla daf la teral ci àdduna. Nga waroon a sant Yàlla, su jeexee nga xam ne jeex na, ne sénégalais yéen a ma joxoon seen réew kat, wax dëgg Yàlla gërëm naa leen, sant naa leen, def naa sama ñaari mandat, maa ngi dem sama yoon. Nga ut sa candidat, xool ki la neex nga tànn ko, nga may nit ñi jàmm, bañ fay nekk di reccaler nit ñi naan ay kii mooy dem élection yi, kii du dem. Bi nga toogee ba léegi yaa ngi def ay pexe di éliminer ay nit injustement. Yow nit ñoo xamante ni dañoo am droit xool ki leen neex ñu tànn ko ne kii moo ñu doy, kii lañ bëgg a voter, même su fekkee cinq personnes ñoo ko nar a voter. Mais lan moo sa yoon? Bàyyil cinq personnes yooyu noonu, ay sénégalais lañ, dañoo am droit ñu tànn ki leen neex, ñu voter ki leen neex. Yaa ngi xañ nit ñi seen ay candidats, di leen éliminer. Bi nga ñëwee ba léegi ci ay parrainage ak sa justice bu bon bii nii ngay utiliser. Sénégal léegi kenn amatul yaakaar ci justice. Koo wax mu ne la justice amul Sénégal, ndax yàq gi nga yàq justice, am ay juge yu ko nangu, ñoom it Nga leen di manipuler ba amatuñ benn crédibilité ci dëkk ba. Sénégalais yi di bëgg di voter, nga leen di xañ ne duñ fi voter, di leen xañ seen ay carte, fitnaal sénégalais yi, di toroxal sénégalais yi. Fu mu nekk nii, élection yi di waaj a ñëw, heure bi waroon na fekk ñu xam datu élection présidentielle yi, mais organiser élection rek la bañ. Gisoo élection locale yi nu mu tardé, dem na ba maire yi seen mandat jeex ba def 2 ans mu soog a organiser élection locale. Élection législative yi tamit même chose, député yi seen mandat dem na ba jeex muy soog a organiser ay élection législative. Élection présidentielle yi di ñëw, mu ngi ko waroon a jàpp, jàppul sax élection yi. Heure bi waroon na fekk ñu ngi publicité ah pour war a dem def révision ci fichier électoral bi, mais kenn xamul élection kañ lay am, kenn xamul kan mooy nekk candidat. Ah, te moom mi nga xam ne moo amul droit nekk candidat tey mooy def ay pexe pour éliminer ñi nga xam ne ñoom ñoo am droit nekk candidat. Macky Sall, bëri nga histoire. Macky Sall, bëri nga fitna. Macky Sall, seytaane dugg na la. Macky Sall, mayel Sénégalais yi jàmm. Macky Sall, Macky Sall, tuuti nga ci taal Sénégal. Macky Sall, dangaa fekk Sénégal nekk Sénégal, dangaa fekk Sénégal am jàmm. Buñ doon tànn njiit Sénégal ci lu nekkul élection, ci lu nekkul démocratiquement, nekkuñ woon ci république, doo mas a dégg président de la république. Mais lu ñu nekk ci république, nekk ci démocratie, moo tax yow nga dégg président de la république, parce que am na ñu nekk Sénégal ñoo la dàq jàng, am na ñu nekk Sénégal ñoo xam ne gënoo leen juddu. Buñ doon tànn ci juddu wala ñuy tànn ci mbaax wala ci ay jikko wala ci alal, xëy na mën nañ la bañ a tànn yow. Mayel Sénégalais yi jàmm. Yaa ngi jiite ay nit ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la gën jikko, gën laa màndu, gën laa ragal Yàlla. Yàlla tànn la, def la nga nekk seen njiit, def la nga nekk seen président. Kon amal ngor lillahi wa rasuli. Yàlla mooy xool ki ko neex nag mu jiital ko. Yàlla mooy jox nguur ki ko neex. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Macky Sall, mayel Sénégalais yi jàmm. Sénégalais yi nag, maa leen di lancer appel. Gis nga, bu ñu nangu mukk un groupe de personnes boo xam ne Macky Sall la ak ñu mu àndal, ay procureur am ak ay ñetti magistrat yam ak benn géwélam bu ñuy wax Farba Ngom ak yeneen saay-saay yu mu àndal ci entité yu nekk ci Sénégal yépp nag laa wax, ak secteur yépp, ñu bëgg a jël réew mi en otage, di leen xañ ki ngeen bëgg, di leen tere exprimer wu ci ay vote. Macky Sall amatul droit toog Sénégal parce que constitution bi nanguwul nit am lu ëpp ñaari mandat yu teglantoo. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Loolu la constitution bi wax, leer na naññ. Amatul droit présenté wu, amatul droit sax naan day nekk président de la République Sénégal. Fu mu nekk nii mënatu ko, mënatu la nekk. Xanaa keneen ñëw nekk président ba jeexal mu ñëw présenté wu waat. Kon bu leen ko nangu, nañu taxaw, ñu xeex, ñu jàmmaarloog Macky Sall. Lu mu laaj nañ ko def, lu mu ko jaral nañu ko jaral. Bu kenn jàpp ne Ousmane Sonko moo tax ngay xeex. Képp ku leen wax ne Ousmane Sonko moo leen di oo pour ngeen di xeex, bu leen xeex, naa fekk la da ngeen di xeex pour la démocratie de notre cher pays, pour la bonne marche de notre république. Loolu moo tax ñuy xeex. Réew mi dafa war a tegu ci yoon, jaar ci yoon. Gis ngeen Macky Sall nu mu yoree réew mi, nu mu ko yàqee, impunité bi fa nekk, ay nitam ñu ngi saaga nit ñi, di def ay malversation, di def ay détournement de deniers publics, di trafiquer faux billets, di trafiquer passeport diplomatique, kenn du leen def dara. Waaye ñi nga xam ne ànduñoo ak moom di leen di persécuter, di utiliser police, gendarmerie ak justice. Loolu kenn waru ko nangu. Réew bu amul justice du amul jàmm, mënta am jàmm. Réew boo xam ne injustice kese la, nit ñi mën nañoo fippu xeex, guerre sax mën na fa am, Yàlla tere. Mieux vaut nag benn comme kii, benn nit la ak groupe am. Wax dëgg Yàlla, ñu xeex leen, ñu jógee fa, ñu jël suñu réew récupérer ko, Defaraat ko, delloowaat institution yi seen gëdd, parce que Macky Sall dafa décrédibiliser les institutions, dévaloriser ko. Sénégal amatul institution, on n'a plus d'état au Sénégal. État moo amatul Sénégal. Sénégal dafa yàqu, Macky Sall dafa yàq Sénégal, di ko jiitee nu mu ko neexee, moo ko ay nitam. Ku nekk Sénégal te àndoog Macky Sall, yow tu n'es pas en sécurité. Moom moo am jàmm, moog waa këram bi, ñoom lañ protéger. Mën nañoo def lu leen neex, kenn du leen tëj kaso. Mais soo àndut ak moom, sa benn tànk mu ngi ci biir, sa benn tànk mu ngi kaso. Soo moytuwul sax, sa benn tànk ci biti lay nekk, sa benn tànk nekk bàmmeel. Mën ngaa dee. Ñaata nit ñoo fi dee? Jël nañ fi ay nit, yóbbu leen garde à vue, di leen torturer bañ dee. Ku ci mel ni François Mancabou. Am na benn gendarme bu fi disparaître, Didier Badji, kenn xamul fu mu ne, te am nañ yaakaar ne dootuñ ko gisati. Man loolu laa jàpp. Fulbert Sambou mu ngi nii, ñu ray ko, kenn waxu ci, kenn ubbiwu ci enquête. Rey nañ fi suñ 14 xale ci événement mars yi 2021 yi, ci ay fen ak ay caaxaan. Amul autopsie, amul enquête, amul dara. Ku sëqat mu jàpp tëj. Est-ce que loolu mën na continuer? Mu jël Sénégal xaaj ko, Sénégal gi ànd ak moom ak Sénégal gu ànd ak àndut ak moom. Ñu àndut ak moom, mu leen di marginaliser, di leen persécuter chaque jour. Ñooñu mënuñoo am jàmm. Mais nit boo koy tànn nag pour mu jiite réew, dafa war a nekk nag le président de tous les Sénégalais, tëddee njaaxaanaay, yemale waa këram ak yeneen Sénégalais yu muy jiite, parce que il doit être le président de tous les Sénégalais, amul xaaj, amul seen. Mais yow ñu fal la, nga jël mbir mi approprié ko, moomale ko sa bopp. Ñi ànd ak yow ñooy am jàmm, ku àndut ak yow du am jàmm. Mais loolu dafa mën a continuer? Loolu mënta continuer. Sénégal benn bopp la, kay mën na ko xar ñaar. Ñun suñ doole lañ ko jox, suñ ay moyens lañ ko jox, les moyens de l'État. Loolu suñu ay impôt la, suñu ay taxe la. Mënuñoo jël nag suñu ay impôt ak suñu ay taxe jox ko ko, mu am doole lool. Mu jël doole googu ñu ko jox di ñu ko xeexee ñun ba pare, jël ñi nga xam ne ñoom la àndal, favoriser leen. Lu ñuy def dara du leen ci fekk, lu leen neex ñu def. Ñun ñu ñuy persécuter, di def répression ci suñu kaw te defuñ dara. Mais loolu am na réew yoo xamante ni nee naa leen tàkk na ci loolu, parce que après nit ñi mën nañoo fippu taxaw, te bu ñu fippoo du jur jàmm. Lii mënul continuer, lii mënul continuer. Xoolal Sénégal, chaque jour tension politique, chaque jour, chaque jour tension. Te am na réew yoo xamante ni dañuy toog lu yàgg kenn du wax waxu politique. Mais ñun suñ débat bi yëpp politique la. Te suñ débat bu nekkoon politique sax, nekk politique boo xamante ni politique de développement la sax, ñuy waxtaanee ay développement, di waxtaanee wàllu économie, wàllu autosuffisance alimentaire, xam nga, waxtaan ci politique sanitaire bi, ah, politique éducative mu tane. Mais débat bi lan la? Saagante, xasante, ay ministre di génn di saaga ay directeurs généraux, ku ci mel ni Lat Diop, ce vaurien la, tapette bu mag boobu nga xam ne wax rek la man, xaw ma day xeesal, xaw ma lu muy def. Ce vaurien là di génn di menacer, di saaga, te bu dëkk bi yëngatoo mu daw. Tapette bu mag bi, imbécile bi, ay ñoom Mame Mbaye Niang, cet imbécile là naan dañuy yóbbu ay Ousmane Sonko ay justice, te yow nga nekk sàcc, un voleur de classe exceptionnelle. Ñu waroon la tëj ci kaso bi su Sénégal amoon yoon. Nit ñëw war a wax IGF ne IGE, diggante F ak E, nga naan da nga ciy porter nit plainte. Mais xam nañ ku nekk sa ginnaaw, mooy Macky Sall moo nekk ci ginnaaw ak procureur am bii nii, naan dañuy jéem a ut bunt boo xam ne dañ ciy jéem a daaneel Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk candidat. Mais loolu, est-ce que Sénégal yi dinañ ko nangu? Ay wax yu ñàkk fayda, ñu dem di utiliser justice pour mu éliminer benn adversaire politique boo xam ne ay Sénégalais yu bari ñoo am ci moom yaakaar, ñu ne day briser rêve sénégalais yooyu noonu ci ay wax yu ñàkk fayda, naan ay buñ la condamné sursis ak ay buñ la amandé 200 000 ak ay da ngay perdre sa ay droit civique ak xawma sa droit civil, ay da ngay inéligible. Yëfu ñàkk fayda yooyu noonu, loolu c'est trop facile.
Dafa yomb. Senghor bi mu fi nekkee, adversaire am Mamadou Dia tëj na ko, mais bi mu génnee nekk na candidat en 83. Élection yi amoon 83, Mamadou Dia nekkoon na ci candidat. Ablaye Wade, Abdou Diouf da ko daan tëj, mais heure bu génnee nekk candidat. Ablaye Wade tëj na fi Idrissa Seck, terew ko mu nekk candidat. Mais kii day ñëw moom ne kenn du fi nekkee candidat, di teg ay dispositifs ci yenn ci code électoral beeg, dem ci justice bi, di def du n'importe quoi pour tere bokk nit ñi ci élection. Mais lii dafa ëpp, kenn waru ko nangu. Sénégalais yi dañoo am droit wu tànn ki leen neex, nañ leen bàyyi ñu tànn ñi ñu bëgg. Kon daal Sénégal lii ñoo ko mën a xeexal suñu bopp. Gis nga, réew du defaru mukk te nekkul na waa réew ma ñoom ñoo jóg pour defar dëkk ba, pour changer ko seen bopp. Comme ni ko Yàlla waxee: inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nañu am fulla, nañu am fayda, jàmmaarloo ak Macky Sall mu may ñu jàmm mook ñi mu àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.